Salaamaaleykum wa rahmatullah. Mbokk yi, ñu ngi leen di nuyu, di leen ziar, leen baalu xaq, ñaan Borom bi subhaanahu wa taala mu boole ñu jéggal. Xadis al yawmi dafay wax an Abdillahi bni Amr radiyallahu anhuma anna rasulallahi sallallahu alayhi wa sallam qaal: qad aflaxa man aslama wa ruziqa kafaafa wa qannaahu allahu bima aataahu. Rawahu Muslim. Xadis bis bi ñu ngi ko jëlee ci Abdullah Ibnu Amrin, mu ne yonent bi sallallahu alayhi wa sallam nee na: képp ku dib jullit, Yàlla wërsëgal ko luy faj gàcce ba noppi mu doyloo ko, nee na kooku texe na, maanaam aljanna la jëm. Xadis bi mu ngi ci Saxiixu Muslim. Bépp jullit boo xam ne dafa jébbalu ci lislaam muy dëgg, li ko Yàlla wërsëgal, maanaam faj gàcce mooy mën na caa fajub aajo. Yàlla joxu ko lu bari lool, waaye li ko Yàlla jox mën naa faj aajo, maanaam mën na di joxe di ca dépense ak yenn sew sewaan yi ak ay imprévu ak yooyu. Moom it mu doyloo loola. Doyloo gi it bu ñu fàtte ni xéewal la, tawfiqun ilahi la, ndax Yàlla dina wërsëgal nit te du ko may ak doylu. Bu ko mayul ak doylu, kooku boo doon am ay 100 milliards wala 1000 milliards, du tee du fit bi du tee di tëf tëfi, parce que toujours day am pression, alal bi mën naa jeex. Moo tax du doylu. Mën naa yor 1000 milliards ba noppi di sàcc, ba noppi di jël lu moomul, ba noppi di wax lu dul dëgg pour alalam yokk, def business, di def argent sale pour alal bi mën a yokk. Ñàkk doylu bi mooy waral lool. Foofu fit fu mu toll day tëf tëfi, du am jàmm. Kooku day nekk toujours mu ngi ci pression, du nelaw nelaw yu day, du lekk lekk bu baax, du tëdd, du dallu, du tal dara, day daw rek ba xëy na këndëng dee nag. Kooku mooy ku Yàlla wërsëgal ba noppi xiiru ko, defalu ko ak tawfiq muy ak doylu. Kii nag moom Yàlla doo ko defal ak tawfiq ak doylu, moo tax li mu am bariwul lool, waaye dafay am raxatul baal bu tëddee nelaw, lekk la mu war a lekk, naan la mu war a naan, sol la mu war a sol, jaamu ci Yàlla ba noppi di jaamu Yàlla nag, di doxi soxla. Waaw, Yàlla defal ko tawfiq, moo tax mu wax loolu. Bu defee kooku nee na kooku texe na, bu ko Yàlla joxee loolu, jox ko loo xam ne luy faj gàcce la ba noppi mu doyloo ko, nee na kooku texe na, te day texe àdduna ak àllaaxira. Kooku gis nga al fawzu la bayna fi dunya wal axira, texeeg àdduna ak àllaaxira, parce que àdduna bi def ci jund ci jàmm. Léeg-léeg gis nit ku yor lu dul jeex waaye du am jàmm ci àdduna, te bu ëllëg Yàlla du ma ko. Nañ ci Yàlla musal. Qawli hada wa astaghfirullah azim li wa lakum. Assalaamu aleykum wa rahmatullahi wa barakatuh.